Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yéen mbokk yi nekk ci groupe Minhaju Sunnati Nabawiya, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jiital ca nuyoo ba Oustaz Mouhamed Ndiaye, moom mi nga xam ne moo ñu dugal ci groupe bi, ndiki noonu Oustaz Cheikh Gueye, moom mi nga xam ne moo ñuy dalal ci waxtaan wi di ko jiite. Di ñaan Yàlla, Yàlla def tawfiq ci waxtaan wi ak yeneen waxtaan yi fi jaar yépp ak yi fi nar a jaar. Di kontaan lool nag ci dawra yi nga xam ne yéen a ngi koy def ngir di gindi nit ñi ci seen diine, rawatina ci tomb yu am solo yii ngeen teg. Di leen sant bu baaxit ak di am mbégte ci boole gi ngeen ñu ci boole, muy buntu yi wu réeréy wu ngeen ñu ubbil. Kon bismillah, maa ngi leen di jox kàddu gi, bu ko defee ngeen daal di tijji waxtaan wi, ñu daal di tàmbali incha allah. Macha allah, Oustaz Cheikh Gueye, ñoo ngi lay nuyu yow it, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la tawfiq ak barke. Liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy taxawee, Yàlla nangul la ko, muy waxtaan wi ngay ubbi ak di ko jiite. Kon ñu daal di dugg ci waxtaan wi comme ni nga ko waxee incha allah. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Njabar ak i jeexintalam ci nit ñi ak société bi, mën nga koo firee sax ak loram, lor yi muy indil nit ki ak société bi. Boobu waxtaan nag dafay doon waxtaan woo xam ne ku nekk fii ci réew mi ci Sénégal di ko waxtaane, boobu moom yaa ngi waxtaane loo xam ne nit ñi dañ ciy teg bët, waaye du doon lépp ak lippeen. Ndax wàllum njabar dafa doon lu bari lool ci réew mi, bari lool it ay nit ñoo xam ne ci loolu la ñuy liggéey di ci am xaalis, ay mbooloo topp leen ci. Ñenn ña dañuy dem ba siiw ca, ñenn ña dem ba ca télé ya sax la ñuy toog di wax la ñuy wax ak rajo ya. Maanaam fii ci Sénégal daal, ñoom ñay liggéey ci wàll woowu di njabar làqutu wuñ, làqutu wuñ. Ndax ñenn ña dañuy dem ba jënd ay émission ci ca télé ya wala ca rajo ya, toog di publicité seenu njabar. Ku ne di wax naan maa man nangam, maa man nangam, ku ñëw ci man danaa la defal nangam, man naa nangam, man naa nangam. Nit ña dem bay rang sax ca seeni kër ya. Léegi nag loolu buñ bëggee waxtaan ci ñooñu nga xam ne ñooy defuk njabar, seeni lor, li ñuy def njabar gi, lor gi muy indil nit ki ak lor gi muy indi société bi, boobaa kon li ñuy wax luñ mën a teg bët directement lay doon, ñépp kenn ku ci sikki sàkka duutu am. Léegi ngir bañ appel yi dagg, li ñuy def, dañuy def heure bu ñuy enregistré rek dañuy couper internet bi, buñ paree daal di koy ubbi, audio boobu dugg, ñu coupé waat. Noonu la ñuy def ba waxtaan wi jeex, ndax bu dul loolu daanaka waxtaan wi du mën a àgg ndax appel yi ñëw. Njabar du jar ñuy wax lan mooy njabar, atte bi ak yu aju ci yooye, ndax loola foog naa ne ñi njëkk a def waxtaan, waxtaan nañ ci. Ndax ni ma gisee programme bi, waxtaan yi aju woon ci njabar du woon benn kese, am na yeneen waxtaan yu ci aju. Kon bu ci nekk fam jëm, kon du jaadu ñuy ñëwaat di waxaat la nga xam ne ñeneen ñoo ca war a wax, ndax tomb biñ ñu jox rek ci la ñuy daal di dugg directement, muy njabar ak i loram ci nit ki ak société bi.
Lor yi nga xam ne moom la njabar di lor nit ki, ba ca njëkk mooy ki nekk ci njabar ci boppam di def njabar, ndax moom it nit ki la. Ñaareel ba mooy kiy dem ci ñoom ñu koy njabaral, kooku it nit ki la. Buñ paree door ñëw ci njabar, lor yi muy lor société bi ci boppam. Kon buñ jëlee tomb bu njëkk bi, mooy ki jël ak njabar di ko def, yan lor la koy lor. Loolu borom bi tabaraka wa taala moo ci àddu wax ko ne walaqad alimu laman ishtaraahu ma lahu fi l axirati min xalaaq wala bisa ma sharaw bihi anfusahum law kaanu yaalamuun. Nee na ñoom day xam nañ ne képp koo xam ne jënd nga njabar, mooy jéem di ko jàng, di ko jéem a def, amoo ci àllaaxira ab cër. Àllaaxira moom amoo fa ab cër. Daan ne wala bisa ma sharaw bihi anfusahum, lañ jënd seen bopp bon na. Loolu mooy xaalis bii ñuy am ci njabar gi, wala garaat yi ñu ci am, wala luñ ca tax ba ñu dugg ca loola lañ jënde seen àllaaxira. Maanaam ñooñu bu ëllëgee àllaaxira ñooñu ci mbugal la ñuy nekk. Ñooñu moom borom bi dafa teel a déclaré seen mbir. Ak njabar képp ku ci laal fii ci àdduna moom faatoo la te tàmbalee dugg ci mbugal moom, ndax borom bi nee na àllaaxira moom amoo foofu cër. Ne it la nga jënde sa bopp bon na, law kaanu yaalamuuna, bu fekkoon ne ñooñu xam nañ. Daa di waxaat moom borom bi tabaraka wa taala ne wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleyman wa ma kafara Suleyman walakin shayatina kafaru yuallimuuna annaasa sixar. Nee na ñoom ñu daal di topp ya nga xam ne seytaane ya ñoo koy indi ci nguurug Suleymaan gi di ko ci jàng muy njabar. Te seytaan Suleymaan moom weddiwul woon, waaye seytaane yooyee doon jàng njabar gi ci nguuram ñooñu ñoo weddi. Walakinna shayatina kafaru yuallimuuna annaasa sixra, dañ doon jàngal nit ñi ak njabar. Suleymaan moom ab yonent la alayhi salaatu wassalaam. Lim daan def ci ay kiimaan yi ko Yàlla mayoon dara jégiwu ci doon njabar, lépp ay may Yàlla la. Yàlla moo ko doon dëgëral ci jox ko ay kiimaan yu xar baax yoo xam ne àggoon na sax ba ci jinne yeeg ñoom ñépp mu doon leen not. Waaye nag ci jinne yooyu mu doon not, nga xam ne ñi dañoo demoon ba di ko liggéeyal, nekkati ci ñoom am na ci seytaan yoo xam ne ñoom ñi ngi ci biir nguur gi di jàngale njabar. Borom bi nag ne ñoom seytaane yooyu ñoom ñu weddi lañ, dañuy jàngal nit ñi ak njabar. Loolu kon ñu xame ci ne ak njabar ak kéefër la, donte am na ci borom xam-xam yi ñu tàqale ne bu fekkee ne njabar gi dafa àgg ci jaamu seytaane wala mu àgg ci bokkaale Yàlla wala yu mel noona, booba ak kéefër lay doon. Waaye bu fekkee ne àggul ci xeet yu mel noonu, loola mën naa bañ a doon kéefër. Loolu yenn borom xam-xam yi dañ cey defi détail, ñenn ñi ne nag ak njabar ci boppam moom ak kéefër la. Boobu masala du ma ci duggaat di ko détaillé, ndax xañ na ñi jiitu détaillé nañ ko. Mooy wuute gi nekk ci borom xam-xam yi, ndax ak njabar lépp kéefër lay daal di doon directement, nga xam ne lépp rek kéefër la, ku ci dugg rek da ngay génn ci lislaam, wala am na lu ca doon kéefër, am na lu ca àggul it ci doon kéefër, waaye doon bakkaar bu mag a mag a mag. Loolu lañ jàpp nag ne mooy la gën a wér ci yenn borom xam-xam yu mag yi li ñu wax ne njabar ay xaaj la, da cee am xaaj yoo xam ne moom ak kéefër la, ndax kenn mënu koo def lu dul ginnaaw bi nga bokkaale Yàlla, weddi Yàlla. Am ci xaaj yoo xam ne nag àggul foofa. Kon looloo aju ci kay njabar, moo di ne day dugal boppam ci kéefër, dugal boppam ci merum Yàlla, faatoo ko tee dugg ci mbugal, mbugal yi bàmmeel yoo xam ne moom bu ci duggee dana xam ne mbooleem lu mu doon wut Ñàkk na ko. Waaye des na àq yi koy topp, àq, ndax ñépp xam ne doomu aadama yi gépp tooñ gu leen kenn tooñ, loola mooy doon àq, day topp nit ka. Bu dee ne seen alal nga lekk, àq la. Bu dee ne da nga leen a tooñ, moo xam da nga leen a dóor, moo xam da nga leen a bundu xataal, lépp loo leen mën a def, loolu àq la. Àq yooyu yëpp Yàlla da koy topp nit ki. Alaxira bu fa nit ka demee, àq yooyu yëpp da koy fay, mbaa ñu bugal ko ca. Seet leen nag kii nga xam ne moom dafay njabar, ñaata àq a koy topp, ñaata sëy lay tas, ñaata nit la feebarloo, ñaata nit la dofloo, ñaata jafe-jafe la indil nit ci dundam, ñaata mbir la tax nit amoon ko ñàkk ko, ak ay problème yu bari yoo xam ne tey kenn tegu ko nit lu dul ab njabarkat. Da ngay gis koo xam ne feebar na, ñu ne la kii de bi mu feebar rek léegi ëpp na 10 at ak nangam, nga gis ko daanaka buy wax duutu mën a noyyi, duutu mën a liggéey. Mu toog këram ndeysaan, ñàkk liggéeyam, ñàkk léppam, ndekete woote dañ koo njabar. Kooku àq jooju noonu kan moo koy gàddu? Ki ko njabar. Kon ndeke njabar ki koy def, waxuma la bàkkaaru njabar bi ci boppam, loolu rek bu ko ci borom bi toppee moom day de mbugal lay, mbugal mu taran koy xaar. Waaye même bu bàkkaar boobu jeexoon, ñu ne ko waaw kay léegi réglé nañ bàkkaaru njabar bi, waaye bàkkaaru àq yi la topp nag, kooku naka la koy réglé? Naka la koy réglé? Moo tax mbirum njabar ki ciy dugg di ko def mooy ku yakkaarul Yàlla, ku yakkaarul taseeg Yàlla, ku yakkaarul dellu àllaaxira, ku ragalul taxaw gami taxaw ca kanam borom ba ëllëg mu di ko réglé, kooku rek ci jéem a dugg. Maanaam nit ku ñeme bàkkaar, nit koo xam ne ku ñàkk a faale Yàlla la, nit ku am fit ci kanam borom bi, kooku mooy ñeme dugg ci ak njabar. Léegi nag ñoom njabarkat yooyu, lor jooju mu leen di indil, ñoom duñ ko gisagul. Ñoom li ñuy gis mooy ñoom njariñ liñ ci am nii. Njabarkat bi kat ba mu ko jàngee léegi daal dinay ubbi ak këram goo xam ne wala palaasam boo xam ne day tàmbalee woote, maa man lii, maay def lii, maay def lii. Rawatina ci société Sénégal bii nga xam ne njabarkat yu ci bari dañuy mbubboom diine. Dëgg la, am na fi xeeti njabarkat yoo xam ne ñoom dañ lay wax lu leer ne ñun dañuy njabar, takk seeni béjjën ak seeni mbubb yu xonq, yore seeni ay derak yu kenn xamul, yoo xam ne boo leen gisee moom ñoom laqatoowuñ diine, dañ lay wax lu leer ne ñun ay njabarkat lañ. Mais bi gën a dansé mooy ki nga xam ne daf koy def ba pare di mbubboom diine, boobu moo dansé, moo gën a dansé. Ñaar yëpp a dansé ci société bi, mais bii dafa gën a dansé. Mooy waa ji nga xam ne boo ko gisee dafay kaalawu, sol mbubb yi nga xam ne ñi ñi tuddi nit yi diine ñoo koy sol, yor sax seeni melokaan. Boo ko gisee mi ngi gàddu kaamilam, amaana sax ma ngay toog di jàngale alquran ak yu mel noona, te fekk boo ñëwee mu dugal la ca ruq ba, jox la yam lay jox. Ma ne xeetu njabarkat yooyu ñoo gën a dansé fopp ña nga xam ne ñoom ay béjjën ki ay geeni béy ak yu kenn xamul la ñuy gàddu, parce que ñële ñoom laqatoowuñ diine, ñoom dañ lay wax lu leer. Moo tax ñoom dañuy dem sax ba naan la ñun ñoog Yàlla faruñu, ñun seytaane lañ faral, di la wax ay kaddu yoo xam ne kaddu yi kéefër la, nga di ko dégg mu leer la naan ñi nga xam ne kay daw jëm ci ñoom xam na ne ñii moom ay seytaane lañ. Mais ne kii nga xam ne day mbubboo diine moom, sol yére diine ji di wax waxi diine, nga xam ne boo ñëwee sax dalay waar ci Yàlla, moo lay jiite, man mën naa am sax ab jàngalekatu alxuraan la wala jàngalekatu xam-xam la wala yu mel noonu. Kooku moom da ngay jàpp ne moom weesu nag njabar, da ngay jàpp ne kii diine jii muy woote tax na ba moom ñemewuta laal ak njabar, te fekk li muy def njabar la. Ndax njabar yi ay façon la, dafa am xeetu njabar yoo xam ne ci ay yële ñëlee lee ñuy def noonu lañ koy defee, am xeetu njabar boo xam ne moom ci ay xaatim ak yooyu lañ koy defee. Ñi jàng njabar xàmmee nañ xeetu njabar yi. Dëgg la, kii di mbubboo mbubbum diine ak yooyu moom du ñemee jël bële, parce que bële dafay fés. Ñoom moom la ñuy tuddee njabar gu ñuul gi.
Dafay fés. Nga xam ne da nga yor sa ay béjjën fii, yor sa ay kii fii, yor sa nangam fii, mooy ñoom ñu ya ñuy yor rek. Loolu ko gis xam ne kii day njabar. Mais beneen bi la ñuy yor, beneen xeetu njabar gi mooy njabaru xaatim bi nga xam ne moom da nga koy bind. Fii ci réew mi lasraar lañ koy tudde. Lasraar moomu ne ñëpp xam ci lu leer nañ ne ak njabar la. Moo xam musallas xasaali ba la ñuy jël, moo xam beneen façon xaatim buñ ko jël, yooyu yépp xaatimi njabar la. Kon loolu leer nañ ñi la. Képp ko xam njabar doo am sikki sàkka ci xam ne lii nii ñuy tudde lasraar fii loolu njabar la. Kon loolu jara bàyyi xel. Bu ko defee moom moomu nekk ci njabar gi day jàpp ne mi ngi ciy am ay njariñ, loolaa tax mu cay nekk. Lu gaaw la ci indil nit ki xaalis, ndax nit ñi bu seen pas-pas yi baaxul, seeni problème dañ koy bëgg di ko régler ci wàllu njabar. Wa illa société bi bu doon seeni pas-pas baax na, ku fiy liggéeyee njabar doo ami client. Kan mooy ñëw ci yow? Kan mooy ñëw ci yow? Kon doo gis kenn. Mais comme que pas-pas yi dafa funox, ñu baree baree bare ci nit ñi yoruñu yi pas-pas yu baax. Léegi kan la ñuy xool pour dem régler leen seen problème? Mooy njabarkat bi. Bu ko defee nag njabarkat bi day daal di mujj am lool ay clients yu baree baree bari. Ci lay nekkee di facturer clients yooyu ay facture yoo xam ne ci lay amee moom la mu bëgg ci xaalis. Ku ca gën a ëppale client rek moo la ëppale xaalis. Moo tax métier la mu gaaw ci indil nit xaalis. Da nga ci gis koo xam ne tuuti lay dem rek nga daal di gis mu doon milliardaire bu mag, tàmbali yore ci oto ak i kër ak i kii. Ku la ci gën a ñeme Yàlla nag, ci gën a mën a wax wax yu ëbbul yi, kooka moo lay ëpp client. Moo tax waa Sénégal war nañoo bàyyi xel ci phénomène bii nga xam ne yenn njabarkat yi moom lañ jël. Masalan bu yàggul gis nañ fi ko jékki-jékki naan damay xar géej gi, wala keneen jékki-jékki du jékki-jékki wax lu rëy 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 loo xam ne maanaam day yëngal réew mi. Nit ñi buñ xamoon ñiy def loolu ban système lañ jël, mooy dañuy publicité seen bopp. Ñoom xam nañ ne xaruñ géej gi, xam nañ ne xamuñ kumpa yooyu ñuy wax, xam nañ ne mënuñu ko, ba àddunay taxaw duñ ko def. Waaye liñ bëgg rek mooy nañ publicité seen bopp ba nga xam ne moom ñoom Sénégal yépp a leen di xam, xam yi nga gën a wóor. Bu ko defee xam googu ñu leen di xam nag mooy tax seeni client bari, ndax boobaakat client ya comme que ñay ñëw ci ñoom, ñoom seeni pas-pas yàqu na bañ mën a dem ci njabarkat. Ñoom dañ naan bu mënta xar géej gi waaye moo fi defoon lii, moo fi defoon lii, moo fi defoon lii, ca yeneen ya ñuy woote. Bu ko defee loolaay tax nag ñoom seenu liggéey mën a dox, ndax ñoom bu doon ne defuñ publicité boobu amaana ñu bari duñ leen xam, ñu bari duñ xam ne masalan diwa ngi fii ci ab ruq fii wala dara. Waaye ginnaaw bañ defee publicité boobu mooy woote woo lu rëy loo xam ne dana yëngal réew mi, ñëpp di ci commentaire ak a wax. Bu ko defee ci lay siiwee siiwaay goo xam ne moom fu mu nekkati duut fa xaj, ndax mbooloo ma ko fay fekk mu di leen defal affaire. Bu ko defee liggéeyam daal di dox, ñu daal di ciy jëlee alal ju baree baree bari joo xam ne ñoom ca la ñuy kii, ca la ñuy tedde fii ci àdduna. Waaye nag nañ xam ne loolee ñu cee amee lépp dara du ca lu lew, alal ju xaraam la. Mbooleem seenu dund dañ koy perte, àllaaxira mi ngi leen, mi ngi ci seen kanam, faatoo leen te dugg ci mbugal. Amaa lor ji ki nga xam ne mooy ñëw ci njabarkat yooyu di loru, ba ca njëkk mooy jëmmi nit ki jóg na ñëw ci njabarkat ngir laaj ko, du nangooti 40 guddee, 40 fan yi julleem. Maanaam jëmmi ñëw ci njabarkat laaj ko, jëmmi laaj gi rek yow xañ nañ la ci 40 fan yi julli yoo xam ne yow boo ko doon julli it kenn du ko nangu, Yàlla du ko nangu. Amaa nag laaj leen dëggal leen, kooku moom yonent bi lim ci wax mooy kooku weddi na li ñu wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon defe naa ne lor moom mënta weesu foofu. Toujours fii bu may wax damay jiital lori diine ji, lor ji muy indi ci diine ji, parce que jooju lor moo gën a diis. Lii nga xam ne bu ko nit ki defee daf koy jural mbugalum àllaaxira, loola jooja lor moo gën a diis lor ju mën a doon. Buñ paree nag door a ñëw nag ci lor ji mu koy indil nag fii ci àdduna. Kon nañ xam ne dem ci njabarkat dafay dox diggante nit ki ak Yàlla, day tax nit ki dugg ci merum Yàlla.
Day tax nit ki duutu nangu ay jaami yàllaam, waaye dëggal njabarkat ya, loola moom day tax nit ki tàbbiwaat ci kéefër. Yàlla nañu Yàlla musal. Lor yam koy indil ci wàllu addunaam, ginnaaw bi ñu xamee lor yam koy indil ca wàllu àllaaxiraam ci kii di ñëwal njabarkat bi, ba ca njëkk mooy daf koy dolli ak tiitaange. Wa annahu kaana rijalun min al ins yacuuduuna bi rijalin min al jinn fa zaaduhum rahaqan. Loolu mooy ñoom njabarkat yi dañuy daw delluwaat ci jinne yi di muslu ci ñoom, ndax seen yi ñuy def nii yépp ci jinne yi lañ koy jëlee. Jinne yi dolli leen ay tiitaange. Ndiki noonu yow kii dawaat di delluwaat ci njabarkat yi même chose. Kooku njabarkat yi dañ koy dëkk ci di ko tappaas ak di ko santaas ngir di mën a am ci moom ay xaalis yu baree baree bari. Néew na koo xam ne jàngoro ji mu am jàngoro naturel dong la, bu demoon hôpital léegi mu faju, mbaa problème yi mu am mënees na koo régler, maanaam yu yomba régler la, mbaa sax amul problème far. Waaye bi mu ñëwee ci njabarkat bi, njabarkat bi gis ne moom mi yor na dara, def koy santaas, daal di ko fay tegal ay mbir yu doy waar. Da ngay gis nga ñëw mu naan la suu yow sa mbir mi daa garaaw, ngerawal jinne la dugg ci béréb sàngam, wala yow kay nangam. Bu lay leer waxee yi la dal ba pare ak ni mu la dalee rek, yow da ngay tiite tiite tiit. Bu ko defee mu daan lay tàmbali nag di la tegal moom ay facture yoo xam ne da nga ko war a fay, nangam nga lii, nangam nga koy def, yii lii moom mën mu koo dindee lu dul ci nangam. Daal lay tegal foofu ay millions yoo xam ne da nga ko war a fay pour mu dindil la lii nga xam ne moom ngay jàmbat. Daal lay gëmloo ci sa bopp ay mbir yoo xam ne yow da ngay tiit ba boo génnee doo xam sax foo jëm. Moo tax foo del xool këru njabarkat, léeg-léeg ña fay génne da ngay gis ku génn rek jaaxle, du xamati lu muy def, addunaam yàqu. Boo doon gis taxi ya fay gaare wala yu mel noonu, da ngay gis koo xam ne bu duggee taxi boo moytuwul jooyeex moo lay wax lii lan la, wala problème ya muy am, day mel ne addunaam dafa yàqu parce que lañ koy wax la. Ñoom njabarkat yi day fi ñuy sukkandiku mooy tiital nit ki, parce que ci yow ci sa xel la ñuy liggéey. Dañ lay tiital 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 ba doo xam looy def, ñu daal di gaaw récupérer li nga yor lépp ci xaalis dem seen yoon. Moo tax li gën a gaaw ci daane commerçant wala daane borom alal mooy muy dem ci njabarkat. Loolu moom ku ko ci moytuwul da nga liggéeye liggéeye liggéey ba am lu dul jeex, xëy benn waay toog fee ci ruqam, nga dem ca moom mu jël sa alal yépp toogaat, nga delluwaat zéro. Ndax boo agsee ci moom, moom mu gis sa melokaan, xam ne yow mii day borom alal nga, yow mi sa oto bii nga wàcce moom war ngaa mën a mel nangam, am nangam. Boobaa moom day daal di yëkkati pirim nu mu mën a def nag ba tiit loola tiitaange joo xam ne lu mu la laaj da nga ko def, dana ko def. Yenn ci njabarkat yi sax ñoom dañuy àgg ci buñ xasee gis koo xam ne yor na dara ci alal, dañ koy njabar moom ci boppam. Am na saaru jat yuñ koy def ak saaru ay mbir yoo xam ne buñ ko defee moom duutu am sago, lim yor da koy jël di ko jox njabarkat bi te du ko tey. Lii nii am na ci histoire yu doy waar yu ci am yoo xam ne yu ñu xam la. Njabarkat boo xam ne njabar na nit ba jël ci moom ay alal yoo xam ne nam toll kenn xamul ko. Kon dem ci njabarkat dafay dolli boroom ay tiitaange ak jafe-jafe, dugal ko ci ay jafe-jafe nag yoo xam ne moom daanaka duutu ci génn ba faaw, mën na koo dofloo sax, mën na koo dofloo, ànd ak nag alalam jam cay ñàkk noonee.